عسير ما لم يره نسير وصلى إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وصلى إلى أني هناك أسير. مسيري ما لم يره لله بالنبي وما لي بغير الله عود مسير. يسير بي الجسم الذي خادني إلى كريم عليه المعروف يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نزولي وتأييدي وحسي لدى العدا من الواسع الوهاب فهو نسير. أميري لدى سيري وحسني وسيلتي قديما له وهو.
Ëmb ak li lu jëm ci liggéey bi nga sàkku ci ay kàddu. Kon Baye Moustapha Fall.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Port Elizabeth, ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak xéewal te di ko sàkku ci yéen. Yàlla na ko Yàlla boole may. Di sant bu baax nag ci bis bi niñ ko doxalee. Nu yàgg koo man toujours. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Baye Moustapha Fall, kàddu yi rafet na. Ñu ngi lay ñaanal itam ci barke Cheikh Khadim nga yàgg ci suñu kanam, ànd ak wér ak tawfeex ak xéewal. Di la sant bu baax. Xam naa dañuy daal rek daje nañ ci waxtaan. Fan la ci toll, fan la ci toll ak dëkk yi nga xam ne ñu ngi aju ci liggéey bi yëpp, nan la ñu doxalee tey, nan lañ ko dundee, sëñ Ibrahima Ndiaye.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu bokki jullit yëpp fu ñu mën a ne ci àddina bi yëpp rek. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di siyaare mboolem murit yi, di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di ñaanal it sunu jëwriñ ci liggéey bii nga xam ne moom lañ nekk di Cheikh Ahmadou Bamba Fondation Mafatihul Bichri, di Sëriñ Sërif Mbàkke moom sëñ Fallu. Noo koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal sunu jëwriñ dañu àndaloon itam di sëñ Xalil Mbàkke, sunu borom dolli ay leeram, yeesal yërmande ci moom te tax ñu ci barkeem. Di ñaanal it mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp. Mbokk yi, ñi ngi nuyu ñëpp rek, rawatina ñi nga xam ne ñoo ne fii ci Port Elizabeth ak li ko wër. Mën na maa wax sax Afrique du Sud ak li ko wër, waaye damay jëkke Port ndax ci bisu màggal lañ ne. Bis bi nag xam naa duma ci sori ndax daanaka li tax ñuy daje ñëpp xam nañ ko. Mooy loolu Sëriñ Tuubaa bind rek ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil Muxtaar fi sahri safar. Dafa génnoon na liggéeyali boroomam, jaare ko ci ki nga xam ni mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nag ba muy dem moom sëriñ bi waxut ni bu ma delsee, bis bi ma delsee nañ ma ci sant la Yàlla, waaye bis bi nga xam ne moom la demoon ci lay sant borom bi tabaraka wa taala. Te it cant gi damay wax saa su ni cantuk jëf la, du cant wax rek, cantuk jëf la. Ndax ku gis fee nu jóge léegi xéewal yi ñu fa bàyyi ko nga xam ni njóobeen yëpp ko fas nañ ma ne ma bég nañ. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam na ni kon santub jëf la. Ñi ngi nuyu Baye Moustapha Fall bu baax, di nuyu sëñ Naar Samb mi jëriñ di sunu rak, di nuyu sëñ Modou Mar, sëñ Modou Marum sëñ Fallu, kenn ku ne xam na ko ci daayira bi, tey ñoo fi bokk ne te ñu ngi fi bëgg a yàgg. Taxawaayam ci daayira bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, ndax foo wëlbatiku gis ko, wax naa ko ba tàyyi ci fondation bi, fu ñu daje rek damay wax ni foo wëlbatiku rek gis sëñ Modou Mar. Moo tax daanaka fu ñu toll dañuy ñeme, Ndax loo ko war rek muy si la ci. Di nuyu sëñ Ousmane Diop jëwriñ, di nuyu sëñ Moussa Sarr Baye Fall, waaye di nuyu sëñ Moudou Ndiaye suñu rakk moom itam ak sëñ Ousmane Ndiaye, di nuyu sëñ Jaxat gi tey siir ci kuréel bi la bokk, di koo xam ni foo ko tudd yaakaar naa bu ko waa social Touba ca kanam déggee rek dinañ xam ni sëñ Jaxat gi tey siir ku am cër la ci Touba ca kanam, waaye rawatina ci social Touba ca kanam mi ngi ci yëngu bu baax a baax. Di nuyu sëñ Gora Diop ak mboolem koo xam ne teew nga tey jii ci bis bi fii ci Port Elizabeth, muy góor muy jigéen. Di sant ñëpp tamit nag, ndax damay jëkkee cant gi ndax bisub cant lañ ne ñi ni ci xaside yeeg alxuraan jeeg waañ weeg ñëpp bàyyiwuñu kenn, kenn ku ci ne fa nga ne yëg nañ ni jàpp nga fa bu wér a wér. Di nuyu nag waa réew mi yëpp nag, di ci jiital sëñ Baye Cheikh Ndiir Touba Cap Town, sëñ Abdou Aziz Johannesburg, waaye di nuyu sëñ Moussa Mbaye daamoo fii xidmati wahab lahu maaraamu. Xam na ni liggéeyu Sëriñ Touba yombul, ndax ñaar dana ci ànd ba yàgg sax ñu jikki-jikki ni këy, te la leen di boole du dara lu may seytaane, ndax ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi mooy lan? Mooy ngërëmul sëriñ bi. Yàlla nañ ci dajeeg moom bi jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Ibrahima Ndiaye, ñu ngi sant bu baax ci kàddu gi, di la gërëm bu baax ci taxawaay bi ak li nga xam ne yaa ngi koy ànd ak waa bureau national bi di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci South Africa, ci wàllu coordination, wàllu taxaw ak wàllu pas-pas ak lépp. Ñu ngi ciy sant bu baax. Yàlla nañu sëriñ bi gën a defal tawfeex, te boole ñu ñëpp, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yëpp. Xam naa ko noonu la ñuy jàllee ci ki nga xam ne mooy jëwriñu local bi, moo wax naa ko Sëriñ Naar Samb, nekk jëwriñu dëkk bii di Port Elizabeth, nga xam ne Yàlla daf ñuy defal tawfeex rek. Suñu jëwriñu national fii la féete ci dëkk bii di Port Elizabeth, waaye ñu am suñu jëwriñ boo xam ne spécial lay doon, muy jëwriñ local bi dëkk bi. Kon sëñ Naar, ñu ngi lay dalal di la ziare bu baax ci bés bu tedd bi, di rafetlu bu baax itam yàgg ñi nga àndal liggéey bi fii ci biir Port Elizabeth ci bureau.
Jëm kanam, maanaam def nañ ko dëgg Yàlla. Kon boog ñu ngi sant ñëpp, ak di sant tamit ñi nga xam ni ñoo nekk ci àll bi wër Port Elizabeth, nga xam ni daayira bi mooy seen daayira. Dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, seen taxawaay rafet na. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, bi màggal gi jubsee ba léegi ñu ngi dugal seen i addiya, di téléphoné, di laaj fu liggéey bi toll. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di wax naan Sëñ Tuubaa moom amuñu payam, amuñu payam, ndax lii mu ñu defal lii, maanaam bëgg ñu jariñ dong tax, bëgg ñoo ràmm ëllëg dong moo waral lii. Ndax ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee fekk ci daara jàkkee Daaru Xudoos ji, feeñu ko, booba la mu bëggoon yëpp maa noo ko am. Bu nekk lu jëm ci moom laa ko njabootam. Waaw, waaye xam-xam ni moom ñun ñi ëllëg bu deful tukki bii duñu am, duñu mën a ram. Loolu rek moo waral lii. Mu jànkoonte ak coono yu métti, maanaam wéetaay boo xam si kenn xamul mu mel. Ñu jël ko yóbbu ko juróom-ñaari at ak lu topp, gisul mbokk, gisul taalibe, gisul sax kuy wax olof daanaka. Ci àll boo xam si moom ba léegi, àll ba ba léegi nit ñu ko pratiquer ba léegi, nga boo comparé ak jamono yooyu. Kon Sëñ Tuubaa mënuñu ko fay. Sëñ Tuubaa lu ñu ko defal rek ndaw. Waaw, mais man maa ngi soñ sama bopp ci liggéey bi, di leen di soññ ñëpp rek, nga xam ni yoonu Yàlla moom kenn gënu see gaaw yoonu Sëñ Tuubaa bi. Man loolu laa gëm te loolu laa jàpp. Waaw, yoonu murit moom dara gënu cee, yoonu Yàlla dara gënu cee gaaw yoonu murit. Waaw, man daal maa ngi ci woo ñëpp. Képp koo xam si yaa ngi aju ci daayira bii wala nga aju daara Port Elizabeth bii, ma nga xam dama leen fee fekkoon ñu nekk ca tànk yooyu, maa ngi ci woo ñëpp, maa ngi ci woo ñëpp di xam daal liggéey bi moom lii rek la. Waaw, jëfal Sëñ Tuubaa rek, moom nga xam amul pay, Yàlla nañ fay ñun ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Naar, balaa bàyyi, dama am question bu may laaj balaa ko. Question bi mooy, comme ni ko ñëpp xamee, jotaay bi ñu toog ay jëwriñ yoo xam ne, macha Allah, suñu borom dogal na ñu yàgg ci dëkk bi, comme ni ñu ko waxee rek, dañoo fekk ñu fi. Ñu lay laaj message boo xam ne nga bëgg, dañ la koy laaj nag ngir nga bëgg nga lancer ko message ci ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te ñëw fekk la fi wala nga fekk leen fi te nga tolloog ñoom âge, pour nga lancer leen message boobu. Ma lay laaj, sëñ Naar, lan nga yëg ci liggéeyu Sëñ Tuubaa?
Waaw, sëñ Maar, laaj bu am solo, laaj boo xam ne si, waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom moo yëg Yàlla rek. Moom boo bëggee daj Yàlla, bëgg a yëg Yàlla, bëgg a yëg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Moom neel dem nañ liggéey Sëñ Tuubaa bi. Suñ baax ndax dafa wax lu leer, Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal maanaam li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko bàyyi, te loolu moom mooy islam bu mat sëkk. Loolu dong la. Moo tax maam ci sama biir wax léegi may wax, maa ngi ci woo ñëpp. Ki ñi may woo booy bi maanaam du ñi nga xam ñoo laa fekk, ndax ñoom ñoo ma wan yoon, ki la wan yoon moom doo ko woo. Maa ngi woo maanaam woo jooju may wax mooy question bi, maanaam ñi nga xam ne ay ndaw lañ di doog a ñëw ci dëkk bi, ma leen di wax naan yoon yi mooy fii, mooy daayira bi, di ñëw daayira, bu ñu laajee sa temps nga ñëw joxe ko, bu ñu laajee sa alal nga ñëw joxe ko, ndax loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Liggéey Sëñ Tuubaa jëf jël, jëf jël dong la. Moo tax comme ni nga wax ci question bi rek, maa ngi woo ñëpp ñi nga xam ni dañ fi doog a ñëw ak ñi nga xam bu ñu fi ñëwee xaw naa yàgg tuuti te xëy na mën naa am seen tànk bëriwul daayira. Maa ngi leen di woo ñuy gën a bari seen tànk daayira, ndax fi mu toll ñun Sénégalais yi, lu waaye xewle wala muy lu neex lu naqari, daayira gi ñëw. Waaye daayira bu ñu la taxawul dina sooxe lool, te mën naa am sax du sotti, la nga bëgg du sotti. Maanaam loolu dong sax war naa mën a tax nga ñëw daayira, rawatina nag moom nga tekki Yàlla nag, parce que daayira Yàlla dong nga fa nekk, li ñu fa jàng alxuraan, xasida ak def ay salaatu ala nabi, loolu dong lay fekk. Te chaque samedi nañ fa wàcce kaamil, chaque guddi ajuma nañ fa wàcce kaamil, jàng alxuraan. Loolu mënoo dem place bu ko gën a màgg ci dëkk bii, mu amul, mënut a nekk. Waaw, ba moo tax nag nga di jullit, di murit, daayira nekk fi, nga am 2 weer, 3 weer ba at jaaroo daayira, ñu ngi lay soññ rek. Xëy na mën naa am ma contretemps la, waaye daal ñu ngi lay soññ daal nga gën faa bay, nga gën faa bay tànk. Ñu ngi soññ ñëpp daal, ku nekk daal nga gën a bari tànk daayira, di nemmeeku murit yi. Loolu am na ci solo wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa, balaa maa tëj ba pare ak yow, ñu am lu ñu nemmeeku, lu ñu xam ci yow durant at yi nga xam ne ñëw nga ci dëkk bi, fekk ñu fi, muy ak yar ak ay teggin ak taalibe. Ma la doon laaj fan mooy sa buntu ci buntu ko Sëñ Tuubaa yi, maanaam fan mooy sa buntu Sëñ Tuubaa?
Ak saa sëñ Maar, laaj bi am na solo. Waaw, man nag doo déggee sama tur rek war ngaa mën a xam fi ma féete. Man maa ngi tudd Serigne Naar Samb, tudd ma Serigne Naar Diène, di taaw Serigne Bara Diène. Serigne Bara Diène di taaw Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa moom, boo nee Cheikh Issa rek moom ñëpp xam doyom ci Sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla, muy koo xam ne si wax dëgg Yàlla, ab liggéeyam Sénégal gépp waaye àdduna bépp teg nañu seen bët. Waaw, ñu ngi sant bu wér bañ suñu borom boole ci moom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu wér a wér, di bëggee sama sëriñ, di bëggee sama sëriñ sëñ Lamp Jenn nga xam ni sëñ Naar maam Cheikh la ko tuddee, maam Cheikh la ko tuddee. Wax dëgg Yàlla, muy kenn ci man, maa ngi koy bëggee loolu wax dëgg Yàlla. Ak màggal gi sama xel a ngi ci moom wax dëgg Yàlla. Waaw, moom ñun ñoo ngi bokk ci waa kër Cheikh Issa Diène.
Nii doon rek la war a mën a suñ, waaw, moom sëñ Modou Moustapha, sëñ Mbacke Madina. Waaw, day leer na kër ga mu bokk, Cheikh Mouhamadul Moustapha bu amut li ñuy wax ne bu amutoon ak dal ak muñ ak mën a dal ba téye mbooloo mi gannaaw suñ sëriñ bi, kon yëf yi du egsi fii. Waaye loolu da nga koy gis ña aju ca moom, da ngay gis loolee na mu barke boobu Sëñ Tuubaa defal ko Cheikh Moustapha, ni muy tàbbee ci ñoom ñi nga xam ñoom ñi nga ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër googu. Kon ñu ngi sant bu baax. Loolu boo gisee suñu jëwriñ ji Cheikh Mamadou, boo ko gisee xool ko, xam ne Cheikh Mamadou Bachir mooy buntam ci Seexul Xadiim. Noonu la amee itam ci ñun ñi ñëpp ñu bari, sëñ kii mi, sëñ Njaxat mi nga xam ne maa ngi jëm si ci moom léegi, muy buntu ci suñu liggéey bi, buntu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Naar, sa taxawaay rafet na, toog bi ba sedd na suñu xol. Kon sëñ Njaxat dañ koy dalal ci moom en tant que commission, membre de commission culturelle Cheikh Ahmadou Bamba Foundation. Waaye nag di ko dalal, di ko laaj itam ci taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci Touba ci kanam, nga xam ne branche la ci suñu liggéey bii, ndax lépp lu ñuy defal sëñ Touba ca Touba, dañuy jàpp ne ñun kenn waruñu cee jiitu, ndax ñun ñooy Touba ci kanam. Touba ci kanam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Foundation, lépp génnul sëriñ bi. Kon sëñ Njaxat, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, di la dalal, di sàkku ay kàddu yoo yëkkati ci jëmmi bés bi ak ci liggéey bi nga xam ne itam yaa ngi koy servir ci commission culturelle, wala boog Cheikh Ahmadou Bamba, wala boog Touba ca kanam, seen vision, wala boog vision Cheikh Ahmadou Bamba Foundation towards Touba ca kanam.
Nga ubbil ñu ci ay waxtaan, ubbil ñu ay suggestions yoo xam ne dana yombal suñu diggante ak ñoom ci wàllu soññee, dana yombal suñu diggante ak ñoom ci wàllu taxawaay. Kon kaddu gaa ngi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seexna Seex Ahmadul Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seexna Seex Ahmadul Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seexna Seex Ahmadul Xadim. Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, waaye di leen ndokkeel tamit ci bis bu tedd bii nga xam ne nii li ñu fi dajale ñëpp xam nañ ko, ndax dafa daj àdduna kap. Mooy cant gi nga xamante ni nii sëriñ bi woote na ko ci bis bi, wax ni lépp lim doon sàkku ci boromam ci bis bii la ko ci amee. Dégg nañ ci nettali sëriñ Fallou Mbàkke mu wax ni sëñ Touba dafa wax ne bu dul woon ak dem gi mu demoon ci géej gi de, kon mën naa am li ñuy sàkku ci moom duñ ko am. Kon bis bi rëy na ci ñun, am na doole ci ñun, tedd na, waaye tamit mbokki taalibe yi xam nañ ko, xam nañ maanaam gëdd ak bis bi, ndax weeru safar ba mu teroo ba léegi saa su nekk képp koo xamante ni xëy nga dem ci tool yi tamit boo wàccee daayira la ñuy jubali, ñu nekk ci wàccaayu màggal yi, kenn soññiw ci kenn, kenn ku ci nekk yaa xam li la ci war taxawee ko. Ba tey jii ñu nekk nag daje ñun ñëpp di sant. Ba weer wi teroo ba léegi maanaam képp koo xool rek da ngay seen mbégte ba ca kanam, ndax xam maanaam liaison bi nga xamante ni nii am nañ ko bis bi, muy bis bu liggéey boo xam ne bu ñu war di sëgg la, ndax lépp lu ci waay def Serigne Touba nga ko defal. Liggéey bi ñuy liggéey Touba, Serigne Touba moo ko waroon a liggéeyal boppam, waaye bëgg ñoo dimbali moo tax mu bàyyi ko ñun. Kon ku ci sëgg yaa ci sëgg, waaye liggéey bi mi ngi ci saw loos, ndax adressé wuñ ko ci genn kër. Liggéey Sëñ Touba la boo xam ne nii ku fi nekkal Sëñ Touba yaa ko yilif. Kon ñu ngi ciy woot ñëpp. Bis bii nga xamante ni nii bisu mbégte la, ndax ci la ñu amee liñ doon wut ci sëriñ bi. Maanaam
ci bés bi rek ñu laaj ñu wàllu social bi tuuti.
Waaw, incha allah.
Ñu tëj ci Touba ci kanam ba soog a dugg ci bés bi.
Waaw.
Kon dama lay laaj rek, fan yëpp ñu ngi gis ci internet bi ay action sociale yoo xam ne Touba ci kanam ñu ngi koy def. Te itam ñu gis ne saa bu ñu daayira ba pare nga jug soññ ñu ci liggéeyu Touba ca kanam ci wàllu social plus particulièrement. Di nga soññee sax ci carte yi lépp, waaye social bi dañ ciy insister bu baax a baax. Ñu gis nañ que lu jiitu màggal gi am na action sociale yu bari yu ngeen doon def. Ñu nga masoon ñu ci tuuti rek, lan mooy seen plan d'action yi nga xam ne def ngeen ko ngir Touba ña fa dëkk? Parce que Abdoulaye dañu Touba mooy dëkk bi ak mboolem lu ak dëkk bi. Touba mooy ñu yaakaar sëñ Touba ak fépp fu ñu mën a. Kon mu ñu gis ne seen action sociale considéré ngeen ci waa dëkk ba, waaye yéen a ngi koy laaj ñun ñi yaakaar sëñ Touba ak fépp fu ñu mën a nekk. Ma laaj ma bëggoon la xam rek nga mosal ñu tuuti foofu ci action sociale yi ngeen def lan ak lan.
Ok, jërëjëf sëñ Malick, question bi am na solo lool te sawar nañ cee tontu, ndax social dafa doon commission ci biir Touba ci kanam. Du koo nga xamante ni nii du mouvement boo xam dafa ber yoonu boppam, dafa nekk ci biir Touba ci kanam, Touba ci kanam yilif ko. Serigne Mourtada Mbacké moom sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallu jiite ko, nekk ci bopp bi, doon ci jàmbaar lool, am positif lool nag, waaye ku farloo ngi noonu, ku dëggu. Waaw, liggéey bi muy def maanaam tur bi ñu koy tuddee firi na liggéeyam ay action, mooy liggéeyal yàlla ci jaamu yàlla yi. Am na si sax ñoo xamante ni dañuy wax naan social Touba ci kanam day woyaan, waaye d'accord, li nga xamante ni nii moom la ñuy jël, li moom la ñuy am ci biir nit ñi lañ koy jëlee di ko delloowaat ci nit ñi. Mooy ñi nga xamante ni nii dañoo gàddaayee seen dëkk cosaanu maam ñëw ngir jëmi Serigne Touba te seen loxo jotu seen ginnaaw, ñooñee la social Touba ci kanam di bàyyi xel. Bàyyi xel kuy suivre réseaux sociaux di nga dégg ñu naan visite des malades. Sénégal feebar bari na fa, metti na, faj ma seer na. Moo tax saa su nekk boo ñëwee siège social Touba ca kanam di nga fekk fa ñoo xamante ni ñi ngi taxaw di sàkku ndimbal ngir ñu bëgg ñu dimbali leen, ñii seen bopp Ñoo tawat, ñii seenu njaboot wala ab dund. Ba jamono yi toll nii am nañ 400 et quelques yoo xamante ni nii maanaam ñi ngi en kii nu ñu koy waxee, waaw, ñu ngi xaar ngir bëgg ñu dimbali leen. Ñooñee nag maanaam saa su nekk, weer wu dee wala ay ñaari bis yu nekk, dañuy dem ci terrain bi xool ci ñi nga xamante ni nii seen cas dafa urgent, ñu daal di jéem leen taxawu. Am na ci ñoo xamante ni nii fañ leen fekk, bu ñu leen jëlee en charge ba tàmbalee di leen faj, fu fa social yam fa lay seeni faj yam. Ndax koo xamante ni dafa tàllum lekk, wax dëgg Yàlla.
Fall di membre ci bureau exécutif bu Elisabeth, taxawaay am taxawaay bu am solo léegi di jëli gan ñi, di leen toppatoo, njabootu Sëñ Tuubaa gi muy ñëw, toppatoo bi mu leen di toppatoo ràññeeku na lool. Yal na leen sëriñ bi defal lu kawe sa njort te boole ñu ñëpp barke Cheikhul Khadim te barkeel njaboot bi barke Cheikhul Khadim. Kon sëñ xanaa ñu jox la kàddu. Waaw, kon day am naa ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Sëñ Modou Ndiaye, ñu jox la kàddu nga sëñ Ousmane.
Fasaale ngeen ñu. Fasaale ngeen ñu.
Sëñ Gora Diop, jëwriñu xasida bi. Waaw, bisimilah, jox ko micro bi.
Mooy yow. Mënoo ñàkk a wax.
Ñaanal ñu rek, kon ñaanal. Defal ñu. Am ci kàddu. Waaw, caméra. Waaw, kon xam naa sëñ Ndiaye. Bés bu am solo ngi nii, muy bésu 18 fan ci safar. Balaa ngaa dem ci sikkar sa rek nga sànni ñaari kàddu. Lan moo waral bés bi? Daje gi ñu daje fii, lan moo ko waral? Bu ko defee nga tëjee sikkarullaahi bi ñu aw ko suñ Birane joxee ndigal daal di jàll ci sànni ci yeneen liggéey.
Waa, jërëjëf sëñ Mar. Bis bi moom, wax dëgg Yàlla, li ko waral moom leer na ñëpp. Ay noonam ñi ngi koy génne, tàggale ko ak ay këram, tàggale ko ak ay njabootam, tàggale ko ak dëkkam, ngir liggéey gi muy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo waral bis bi. Waaye ba mu ci demee ba ñëw
lépp. Sàkku ci bés bi ci sa barkeb maam, sëñ bi defal ñu tawféex ci liggéey bi nga xam ne sa maam amee na ko ci sëñ Tuubaa ba mu gërëm ko. Yàlla nañ ci dugg ñun itam ci barke Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy nuyoo mbooleem jëwriñ yi fi nekk te mënuñu leen lim ñëpp, tout le monde, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Abdoulaye Jaxate mi ngi nii suñu ginnaaw, moom itam di koo xam ne ku yoroon liggéey bi la ci ay jamono, waaye ba tey itam bokk na ci ñi ko yor fii ci dëkk bi. Kon sëriñ Abdoulaye, ñoo ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal ci barke Cheikhul Khadim, ci barke bés bu tedd bii, suñu borom yàggal la fi, may la wér, dina dolli wér gi, dolli la tawféex ci barke Cheikhul Khadim, barke Alaaji Fallu Mbakke. Waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp. Xam naa sëñ Njaxat, kon sëñ Birane bu joxee ndigal rek, bu dee ñu yëkkati jotaay bi, ñu sëñ Njaxat daal di koy ji. Waaw, bisimilah, kon sëñ Njaxat moo koy
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dog naa sama baat bi noonu waaye.
Ñaan suñu borom yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëri bëri. Borom defal ñu wér, defal ñu tawféex, defal ñu xéewal, defal ñu ñu jekku ndigal ba luy suñu yéene lépp ñu mën ko ci barke Cheikhul Khadim, barke Alaaji Fallu Mbàkke. Ñu sant bu baax, suñu xol set na bu baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla dolli tawféex yi. Maanaam lii rek dafa bokk ci ak sant Yàlla bu wér. Maanaam yëg ne ki woote woote bi kat ba mu koy woote dafa ne képp koo xam ne yëg nga ne sama mbég sa mbég la. Kon ñun nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax. Li ma koy faral di wax, maanaam bu ñu mënta taxaw taxawaay wa ñu war itam, taxaw nañ taxawaay muy wane que ne ñun mbégu sëriñ bi suñu mbég. Kon ñun nañu tabbi ci ak yëpp, nañu tabbi ci biiram rek bu yóbbaale ci barke Cheikhul Khadim, barke Balaaji Fallu Mbàkke. Jërëjëf jëf, yal na Yàlla taxaw ci zaahir ak baatin, Yàlla kenn manqué, Yàlla nañ ko fekk waat ñëpp déwén ak xéewal ak mucc ak tawfiq yaatu yaatu.
عسير على الأبرار نسير وزل إلى عني هناك أسير. مسيري مع الأغيار لله بالنبي وما لي لغير الله يعود مسير. يسير بي الجسم الذي قادني إلى كريم عليه المعروف يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.